Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Jërë ngeen jëf mbokki réew mi ak mbokki bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, nee leen saa su ne ni leen koy defalee fépp fu actualité ne dinañ fa dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye tey ñu seet si kenn koo xamante ni yaakaar naa ni marqué na empreinte am ci li nga xamante ni ci lay yëngu, muy wàllug ñaan, rawatina seet. Mooy kan? Sëñ Omar Mbacke di sët ci Maam Cheikh Anta. Tey ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni rek day jëm ci ñaan, rawatina seet. Tey nag ñu fekk ko fii ci Mamel ci màkkaanam, fas yéene waxtaan ak moom. Duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Cheikh bi, nuyu nañ la, Cheikh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi na'buduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala hadiya lah wa man yudlil fala mudilla lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba'asa Allahu ta'ala bil huda wan nur liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, fa fataha bihi xuluban xulfa wa asanan samma wa ayunan humya, fa balaga risala wa adal amana wa nasaxa al umma wa jahada fi llahi taala xaqa jihaadi xatta atahu al yaqin. Amma baadu, ayuha al ixwata al aisa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba yéen ji nga xam ne am na ko liggéey lislaam, sëñ moom dafay lu faaxo njottam. Waaye noonu lañ ko ñaanale ki fi nekk maam Cheikh Anta Mbacke, Serigne Sidi Mbacke, ak ki toog jotaay Cheikh Mouhamadou Modou Mamoun, Serigne Abo Mbacke. Waaye noonu lañ demee ba Tiwaawan, ñaanal ko fa nekk maam El Hadj Malick, sëñ May Sy Mansour, moom suñu borom kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéey ko lislaam, sëñ moom dafay lu faaxo njottam. Waaye noonu lañ ko ñaanal seen mbokku mbaax ma ci ñeseen Cheikh Mahi Niass ak mboolem ko atu diine yëpp rek, ñu leen nuyu ba ci seen mbokki Yoof yi, mboolem ko atu diine yëpp rek ak mboolem fu taalib mënti nekk rek, ñu leen nuyu, ba xataa sax ñi nga xam ne bokkuñu diine, ndax suñu tubaab moo ne woon falaa toxaa dama raytum faaxu yoxruju laa ilaaha illallah. Kon ñu ngi nuyu mboolem taalibe, di nuyu it mboolem daara yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak fu ñu mënti nekk rek, moo xam bi ne Tamba la ak bi nekk Noto, bi nekk Mbora, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen sant, di nuyu mboolem waajuru ndongo daara yi ak sëñ daara yéen yor ci daara ya, di leen sant di leen gërëm, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci daara yooyu, ndax daara joo xam ne la fa nekkee daanaka jege na junni nit te amul kenn kuy fay, ñooñu kon am na ñu sa jàpp, kon ñooñu ñëpp amuñu seen fay. Ñaan suñu borom tawfiqan leen ba yéen ji nga xam ne am na ko liggéey ko lislaam, suñu moom defee lu fooq seen jot. Ñoom it am si ñoo xam ne sax duñu ay jullit, ñëpp xañ na ñëpp ci ñoom faj moo boole ñoom, ñu dem ba gis daara yi xam ne metti na ñu siy jàpp, kon ñoom ñëpp amuñu seen fay. Jërëjëf, bisimilah.
Macha Allah, am na solo fi mu tàmbalee. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm moom it ak sutura ak teraanga ba lu mu mbëbët rek suñu borom matal ko. Waaye yaakaar naa ni saa buñ nee ñaan wala ñu wax seet, xel yi dem ci sëñ Omar Mbacke di sëti maam Cheikh Anta. Tey fi ñuy njëkkee ak yow mooy yaakaar naa ni malade bu demee ci médecin pour mu faj ko, faaw mu consulter ko doog a xam jàngoro bi ne ci moom, mu doog koo mën a faj. Te yaakaar naa ni Mara balaa muy faj dana la seetal ba xam li ne ci yow, mu doog laa mën a faj. Tey bu ñu doon ñëw ak sëñ Omar ci wàllu seet, digganteem ak seet.
Waaw, jërëjëf. Fi mu ñëkk a tàmbalee mooy fi nga ne Mara, ñun duñu ay Mara, ay taalibe lañu. Damay kii foofu tuuti rek. Beneen bi ci toppit seen moom li may wax ne daru nit xeet la. Ni nga wax ne nit moom ba ci ka ne ci hôpital ba sax, boo amee malade bala boo amee malade ba dem fa, balaa mën a jox benn garab faaw mu saytu la xam ban tawat mu ne ci yow. Moo tax arab ne li kulli shay'in tareex, lépp lu gisee dafa amul yoon. Seet day nekk loo xam ne comme ni ma ko wax léegi rek, lu mun ñàkk ci doomu aadama la, ndax nit li ko gàllankoor dafa bëri, li tëj doomu aadama it bëri na. Seet it bëri na yoon yoo xam ne su ma ko doon lim du ma fi jukk. Muy nekk yoo xam ne it am na yu xaraam, am na yu dagan, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. Lu mel Abu Ma'shar al-Falaki nag moom nekk na seet goo xam ne ni magi réew mi ñu bëri ci ñoom xam nañ ko, muy dox ci wàllum biddiw. Mu nekk seet goo xam ne it amul looy wax doomu aadama muy reñ ca lam weesu, fa mu toll, la muy dëgmali. Boobu lu muy yéeme yéeme amul bu gën a yéeme mu tudd seet rawxaaniya.
Léeg-léeg nga seetal nit, lim la ñëkk wax mooy xanaa yow dafa am ku la wax samay mbir, ndax ak yéemu ci xam-xam boo koy wax wala boog lu muy dund nga leeral ko ko. Léeg-léeg it nga seetal nit ci rawxaaniye boobu moo toog ay at wala ne la ah yow kat la ma waxoon at sàngam mu lay ñëkkee dund. Kon nga xam ne moom xam-xam rek moo wóoru. Léeg-léeg nga seetal nit du jar sax ngay bind Alxuraan di ko jox, sarax ya nga koy diktal ca seet ga rek Yàlla faj ci aajoom. Am na ku ma ko mosoon a seetal ay jamono ca gannaaw, ne ko saraxe këriñ, mu saraxe këriñ mi ngi bitim réew, Yàlla def kayitam jàppandi, wërsëgam it macha Allah. C'est la ma waxee woon, man yàgg na bitim réew, am naa fa lu ma 18 ans musuma am kayit, waaye sarax boobu nga ma dicté rek te man fer naa ci ay millions, Yàlla moo def sarax boobu nga may dictale sere suñ boom defe ñàppandal, ndax mutu semaine ñu woo ma jox ma kayit yi. Kon nga xam ne sarax moom lim mën ca doomu aadama bëri na, waaye moom dafa ne ba ëppal ca, dafa ne mujj woote Sénégal wuti si cabinet këriñ yu bëri di saraxe. Ma ne ko du noonu, ndax nit ki moom dafa am fu muy toll, nit ku ne maanaam bidiw bi ak fa muy toll laaj saraxam. Du nekkul ne lañ la sarax lañ la diktal rek nga def ko sa saajo faju, toujours ma nga war a saraxe. Am nga fay toll boo ko saraxee rek mën na laa tëj. Kon lépp day dëpp ci xam-xam. Kon seet mooy njëriñ seet. Damay waxee ne seet day mel ni nit ki nga xam ne day am yoon, dafa am ci yoon wu mu dëgmal, xamul yoon wa fa jëm. Sëriñ bi nag moo xam yoon wi ba noppi yor niitukaay di ko niital bépp pàkk bu ne ci yoon wa rek mu ne ko ah defal ne defal ne wala lee ma ngi ci yoon wa. Kon loolu mooy njëriñu seet. Lu mënu ñàkk ci doomu aadama la. Nit ku ne war naa wut koo xam ne ku ci Yàlla dimbali la, ay bés bu ne mu dimbali ko ca. Kon loolu mooy njëriñu seet. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Mais seetkat yi bëri ci réew mi, façon seet yu bëri, ñi nga xamante ni dañuy seetee loxo, ñii ne di seetee pettaaw, ñii di seetee façon seet bu ne. Tey sëñ Omar moom ban façon seet day seet?
Moom laa wax léegi ne li ma ci xam ci ay seet moom, ba ci loxo boobu nga tudd léegi, am na ci yoo xam ne boo ko am na ay boo xam ne boo ko bindee ci loxo bi lépp da ngay jàkkaarloo ay mbiram, ni ngi jàkkaarloo seetu boobu lu muy baax baax am na bu ko gën a baax, muy raw muy seet rawaxaan ya moom laa la wax léegi. Abo Maxchar it wax naa la ko léegi. Abo Maxchar moom nekk na téere boo xam ne ëpp na 1000 at. Ki ko bind dafa dem ba génn ci diine ji ndax xam-xam bu ko Yàlla may. Ndax yooyu moom téere boobu moom mën na laa wax loo xam ne lu ñëw 20 at ca kanam la. Kon loolu moom xam-xam rek moo mën a may loolu. Waaye liñ ci jamono ji ma wax ak yow li ñu seete mooy rawxaaniya. Moom foo mënti nekk ci àddina bi it li ñu soxla mooy sutur waajur bu jigéen, lépp ne ci yow incha Allah ñu wax la ko.
Macha Allah, am na solo. Loolu moo jëm ci li nga xamante ni mooy wàllu seet, mu nekk loo xamante ni lu mu mën la moom sëñ Omar Mbacke, ñu ko ciy jaajëfal. Mais tey ku ne xam na ni feebar faju jafe na ci réew mi. Tey nit ku amoon tawat bëggoon a faju, mu nekk façon jàngoro bu mu mënti doon, tey mu am ko bëggoon a faju ñëw ci sëñ Omar Mbacke.
Waaw, dañuy dellu fa ñu jóge woon léegi mooy ci seet. Ndax doomu aadama yi tawat yi dafa bëri. Léeg-léeg rab dana téye nit, wa ilaa muy jafe-jafe rawxaan, ñi ko xam ci nit ñi bëriwut, wa ilaa muy def buñ def ci doomu aadama bëri na suñ ko doon lim duñ fi jóg. Léegi nit ki nag boo ko seetalee ba xam tawat ji mu ne ci moom, saafara ko day daal di yomb. Benn mbokk jóge na bitim réew ñëw fi yàggul dara. Li may wax nii yaakaar naa laata may dem Magal Tuubaa la. Mu ne ma sama soxna tawat na tawat yoo xam ne am na 2 at, li mu ci fere mën na 10 millions. Te kooku xam naa ne waxkatu dëgg la, ndax fa mu bokk tax. Ba mu ñëwee ma jox ma laaj ma seet mbiru soxna sa, ndax soxna si dafa nekk dafa am tawat yoo xam ne bu demee hôpital dañu ko dafay ëmb, te ëmb bi xanaa ëpp na ci moom at. Bañ ko xoolee ñu xam ne lii rab la, ñu jox koy ñaan. Nee na guddi gi mu ñëkk demee rek li mu yëg ci yaram rek mosu koo yëg. Kon loolu mooy njariñu seet. Tawat joo mënti am rek, tawat joo mënti am ci doomu aadama, boo dee ko xam seet, seetal la wax la tawat sanga moo ne ci yow. Seetit ak ñaan ba tey bokkut, mook fajit ba tey bokkut. Nit mën naa mën a seet, du mën ñaan, du mën faj. Kon sëriñ bi matale yépp nag mooy bi gën. Bu dee tawat ju mënti doon daal incha Allah taala buñ ko xoolee ba xam lan la, moom saafara ko moom du weesu 3 fan. Damay wax it faju jërul def at ak 6 weer. Léeg-léeg nit wax la ko waaye ay daf lay jàpp. Faj dëgg 3 fan baax na ca, gën ko bëri 6 fan. Bu dee daj nga ko mën dëgg, amee 3 fan jàpp 6 fan, da nga yëg sew yaram loo mës a yëg. Loolu mooy faj. Léeg-léegi nit fu ñu lañu dem ci àddina bi faju boo sonn duñ mën a wér, waaye Yàlla day def buñ Yàlla si def tawfeex bu ñëwee rek suñ borom ci diggante bu gàtt 3 fan yooyu wala 6 fan yi mu saafara ko ci. Du sama ñaamaar nag moom, ni mu Yàlla la. Ba barki de mu dal na ma nit koo xam ne toog na ay fan doxut, mu ñëw ci bis bi Yàlla def mu dox, muy sant bay gërëm. Ma ne ko ah du ci ñun nag, ndax lépp Yàlla.
Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Mais li ma gën a yéem ci wax ji mooy ki nga xamante ni dafa nekk bitim réew, nekk en distance, nekkul Sénégal, am jàngoro ju toll noonu, nga jël ko faj ko, lépp ci ay sarax la wala ay saafara loo xam da nga koo yónnee mu def ko wala?
Am ci loo xam ne sarax la, am ci loo xam ne nag du sarax. Ba ci bitim réew bu bëri fan yii yeggu dara, xam naa su matee 3 weer rek si la yem. Nit ne fa, nit nekk na fa tawat tawat joo xam ne diggante biñ koy seetalee ak tawatam, xam naa ne ñaan yi du mën a xaar. Waaye liñ ko jox mooy wenn tur lañ ko jox, ndax li woon ci moom def-def buñ ko def la. Waaye li day war ci mbir mooy bañ ko joxee loolu mu liggéey ko, du bëriwut. Guddi gi mu ko ñëkk liggéeyee, dafa gént magam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, néegam tàkk. Mu xëy, kooku woo ko di ko wax ne ko sama néeg daa tàkk, jéglu ko. Nga xam ne kooku def-def yu ñu ko defoon la. Kon dama lay wax ne foo mënta nekk ci àddina bi rek, ak lu mën a nekk ci yow, lu mu doy waar doy waar, moom benn fan bëri baax na ca, gën ko bëri 3 fan mu tàqale ko ay yow, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Di wax rek mbokk yi, képp ku bëgg a jokkoo ak moom, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen jël ko jokkoo ceeg moom. Jàngoro joo mën a am wala aajo boo mën a am, boo ci waxtaanee ak moom, bu ànd ak suñu borom, incha Allahu rabbi, dina saafaro. Mais jamono ji ñu nekk ci réew moo xamante ni kenn xamut lan la, réew mi jaxasoo na lool. Jamono ji foo tourné dégg rey, rayante gi bëri na lool lool ci réew mi. Tey sëñ Omar, lan lay jox ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi wala mbokk jullit yi nga xamante ni ñoo koy teewlu ci dëkk bi jaxasoo jamono ji?
Waaw, li ma ci jox de xanaa ñaar yi rek la. Muy maytu ku la tooñee nga jéggal ko. Lu ma la mën a jox lu ne daal, lii moo ci gën a gaaw. Ndax it booy xool mag ñi jàngale nañ lépp, ba ci Sëñ Tuubaa jàngale nañu ne nit bu ñëwee ci yow di la saaga, waxal ne jubluwuma. Ñu ne ko ah, bu jaaree saw tur nag, mu ne waxal ne jubluwuma, keneen la si jublu. Kon day jàngale foofu ne lu la waaye mën a def rek muñal. Ba ci xataa nji alalu jàmbur yeeg yooyu yëpp, tey boo dajee ak nit muy dajal sa alal, bàyyi ko ta nga dem rek. Dëgg nag am na ci arxaan yoo xam ne boo ko defee Yàlla mën a def doo dajeeg ñoom. Waaye comme réew mi moo yàqu, li ma ci mën a jàngale mooy ku la tooñ jégal ko. Beneen bi may jeexal it muy ci wàllum ubbeeku. Xam ne lu soxal doomu aadama yi la ci wàllum am-am. Dinaa ci joxe loo xam ne it ci maam Cheikh Anta lu jóge woon. Du mu ko daan dimbali ñeen ci ak njabootam, maanaam ay taalibeem. Képp koo xam daal am nga jafe-jafe wërsëg ba dund jafe la te amul benn gàllankoor bu ne ci yow, demal ca daara ji gëla gën a jege, wala it soo ko mënee nga defal ko sa bopp. Ndax lii bu doon looy liggéeyul ab sëriñ, weexal bu takku lay laaj. Nga fexe wut fi ñu bind la fii ji dexa 12 000, bu noppee ñu teg ci waaqia ay bu ñu def ci alam nasara suyina ak la xalaq samawaat yi. Ñetti waaqia lay nekk nag moom, bu ci nekk ak saar yi ak ay yi ma wax ak saar boobu. Bu noppee nga def ko saafara, wutu xob bi déem 175 mu jàpp fidda, def ko si ñaq, sang ko 7 fan. Balaa 7 fan yi mat, wërsëg dana dikkal loo xam ne mos la dikkal sa dund. Loolu maa ngi koy may mboolem ku muy déglu. Di sant it, xam naa waxtaan wi ngeen fekk mel ni ci liggéey bi te jot gi bëriwut. Di sant mboolem taalibe yi fu mu mënti nekk rek ak mboolem daara Alxuraan yi, ñaan ci réew mi jàmm ak réew yi ko wër yëpp. Jërëjëf.
Macha Allah, waxtaan bi fekk nañ la ci liggéey, mais jote ci yow yombut, ndax yaakaar naa ne def nañ lu ne pour am waxtaan bu mel nii ak yow. Mais jamono ji réew mi ak ni mu yëngatoo, faaw ñu xaw cee waxtaan, ndax yaakaar naa ne fekk doomu aadama ci biir këram wala fekk ko ci biir néegam boom ko tey, loolu na nga ko gisee en tant que Sénégal?
Waaw, xanaa di ko ñaawlu rek. Loolu mënuñ def leen lu dul ñaawlu ko, ndax ak lu mën de lu leen war a jotale rek, wala boog lu mën a xew rek, dara àddina jërul lu mel noonu. Réew mi nag sécurité bi mel ne xaw naa doy waar, waaye ñi ko yilifee dañ ci gën a bàyyi xel. Dëgg la nag, xëy na mun ñu kër gu ne ñu teg fa takk der, waaye nit ñi nañ gën a góorgóorlu, gën a ragal Yàlla, te ñu xam ne àddina moom lu ne rek ci nettali lay mujjee. Comme xamuñ sa bis kañ la, te lépp loo def it, al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun rek moo ci nekk. Kon nañu gën a góorgóorlu baax ci li ñuy def, gën a ragal Yàlla, fexe góorgóorlu ci métier, ndax xam naa ne ñi def yooyu yëpp ñu ëpp ci ñoom amuñ liggéey. Ku ci am liggéey, am kilifa, ñu def ci yar boo xam ne day àdduna doo jaral lu mel noonu. Kon nañ gën a yar ci xale yi ci liggéey ak doylu. Ñaar yi daal buñ ko amee rek, Yàlla dinañu mën a dimbali. Fexe it la nga amut nga góorgóorlu fexe ka amal sa bopp. Waaye du nit ki day dem liggéey liggéey alalam, xaw ma nu def ba am ko, nga ne da nga koy jël. Loolu moom bokk na ci ñàkk fayda. Ñàkk fayda mënu kaa weesu ak ñàkk jom. Ñaar yooyu rek la. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu, rawatina yi ñuy jëfandikoo di wàllum tux ak xat ak yi ñu naan ak yu mel noonu, te muy tàqale ko seeni sago, ñu bàyyi ko.
Ndax amul leen njariñ. Kon loolu laa am ci li may wax. Bu dee amul benn kàddu boo ci dolli, donte kii woon naa, bisimilah.
Macha Allah, am na solo. Mais sëñ Mamor Mbacke dina yëngatu ci li nga xamante ni mooy wàllu ñaanal ay mbër ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci làmb, ku ci mel ni ñoom Balla Gaye 2 ak ñooñu noonu.
Waaw, man nag du ma ñaan ci mbër. Du ma ñaan ci mbër, du ma ñaan ci football. Am na benn mbokk mu mos woo ña at ca gannaaw ni ma sama doom day xuma day signé kërëb sàngam, wax wax ba sotti ba sotta. Ma ne ko man du ma ñaan ci yooyu. Mu loolu yéem ko lool. Mu ne ma man sëriñ bu ma mujj demee fay naa ko 7 million. Ma ne ko nag sëriñ si bokkuñ, ndax ñun ay taalibe lañu, lépp lu xaraam duñ ca ne. Donte sax mbër xañ na benn côté baax na, benn côté baaxul, ndax fi ca xaw a doy waar mooy waxtu julli wa ñu faat ak arxaan ji ñu jël di ko sango ci stade ba ak waxtu yooyu rek moo ci problème. Waaye wax dëgg Yàlla ñu am jom lañu, ndax mag mu simeeku di dóorante moom jom mënu kaa weesu.
Macha Allah, am na solo. Tey boo amoon kàddu goo xamante ni bëgg nga ko yóbbante askan wi, kàddu bi nga xamante ni moom ngay tëjee, lan lay doon?
Liggéey, jaamu Yàlla. Waaw, liggéey, jaamu Yàlla rek, ndax ñaari rek moo la mën a dimbali ci àddina. Liggéey moo la mën a may alal joo xam ne xëy na doo soxla fenn dara. Jaamu Yàlla it moo la dimbali fi nga jëm. Kon ñaari rek nañ ci góorgóorlu. Liggéey nag yaatu na, jaamu Yàlla yi yaatu na. Jaamu Yàlla yi ci biir jaamu Yàlla yi koo tane boo ko mën dimbali, dimbali ko te Yàlla tax. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, li leen indiloon tey ñu nekk sëñ Omar Mbacke di sët ci maam Cheikh Anta. Donte temps bi mayu ko, ñu koy jéggaluwaat bu baax a baax a baax ci temps bi nga xamante ni jël nañ ko, ndax fekk nañ ko mu nekk ci yeneen i yitte, mais ñàkk ñoo mën a gànt moo tax mu may ñu lii ci ay minutes. Ñu ko ci remercier waat bu baax a baax a baax, di wax nit ñi rek képp ku bëgg a jokkoo ak moom, numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Boo ci jokkoo ak moom, incha Allah sa aajo faju. Jërë ngeen jëf.